Amy Dia moom la génn di àddu jëmale ci diggante Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ex détenu yi nga xamante ne am na ab waxtaan boo xamante ni sulli woon na ko, am ak leeral gu mu ci doon xaar ak lan la ci jot a am ca xaar googu mu doon xaar saa.
Waaw, xam nga li mu wax nii, laaj la bu ñëpp war di laaj. En tout cas, su ma ko déggewul woon ci ami soxna Ami Dia it, dinaa ne doxe na ko, ndax journée des martyrs fi la ko wàcc demali kan Alassane Dramane Ouattara. Alassane Dramane Ouattara boo xam ne ñëwalu la yow bi ngay prêter serment ñëwut. Kon ñoroo ko, waaye moom lan nga ko demal quatrième mandat.
D'accord.
Te xam nañ quatrième mandat fi mu ñu yóbbu ci Sénégal. Bañ quatrième troisième mandat moo tax Ousmane Sonko ànd, maanaam jàkkaarloog Macky Sall. Ndax Macky Sall moom yaakaar naa ku ko permettre woon mu def troisième mandat, Sonko ànd ak moom dem defi mu présenté wu moom, après na muy xamee dana xam nu muy toje bopp jana xam. Lam fi daan def rek lay def. Buñ joon taxaw ne candidat yi duñ weesu lii, mu defee ko nam ko bëggee, ñu jékki-jékki ñu génneel ñu ne 58%, kenn du raf. Gis nañ fi ay élection am fi. Législative 2022, ñu def recours. Ki nga xam ne moo nekkoon fële ca cour d'appel la, xaw ma fa nga koy defee, tijjiwuñ ko. Te am na ay PV yu ñëwoon yoo xam ne wuute na ak yañu xam nga PV yi suñ ne fii sept candidats ñoo fi am, maanaam sept mandataire bu dee ñoo nekk fii. Mandataire bu nekk am na sa PV booy yore, yooyu wuute ak lañu indi te justice àdduwu ci. Kon fii moom bu Macky Sall daan def caay-caay, daan na am ay magistrat yu ko ci jàppale. Waaw, kon lii la Sonko xeex daan mbër nag daanu xaj na ca, donte ne daan na mbër mi ba noppi. Daanu wut sax daa jeng ba mën nañ ko indiwaatoon ci làng gi. Ndax Macky Sall waxal na ko boppam, suñ ko toppoon Karim bokk, Ousmane bokk. Karim Wade a tout fait pour bokk jusqu'à accuser ay magistrat. Ousmane Sonko deful dara luy tax, parce que sax la mu wax mooy bokk ci sama bokkum élection warta justifier ñuy salfaañe calendrier électoral, te tànn naa ba noppi, te moom as gor la. Bu goree di yaa goree di, mais Sonko moom as gor la. Léegi loolu yëpp bu amee, loolu yomb naa lijjanti. Wolof day wax, Pape Cheikh way ko. Ñi seen njub gi di fàttali seen jubadi gi, duñu la bëgg, duñu mëgg bëgg lu dul nga bàyyi saw yoon. Waa les martyrs ku leen teg xam nañu ñan la martyrs yi di guider. Waxuma rek ñi ko def meuble teg ne wala nangama wala teg ko ci salle boo xam ne sax amaana bureau boobu da nga ko faa teg nii rek, xamuñ sax après nooy def, ndax da ngay làqaat photo bi wala. Waaye ñim ñor, ñi ngi doxee doxin wu ñu ñor, wu leen wu ñu wane ne ñor na leen. Ah, loolu nag nit ku nekk bàmmeel bàmmeel la. Waaye kaso kaso la. Waaye am na bu jiitu mooy sa conscience. Ku nekk yaa xam li nga def. Man bu ma wóoree ne martyr yi, li tax ñu tudd martyr mooy dañoo dee. Lu tax ñu dee mooy seen engagement. Seen engagement pour lan? Pour le projet. Yow bu fekkee ne gars yi dañoo am projet, nga am projet dans le projet, comme ni ko sama xarit ba Alpha di waxee. Ne ma saa mu ne ma attention, faaw ñu moytu. Te ba ma koy wax booba la ñuy doog a falu. Man mu ko waxee woon Sénégal 7 Omar Diop. Mu ne saa moytul ñi am projet dans le projet. Ñi nga xamoon nag dañu amoon projet ci biir projet bi. Man saa tey yi xew nii daf ma yóbbu ci may liggéeyloo saam xel. Yóbbu ma na ma ci ba njàppum benn waay biñ koy jàpp. Waxtu wañ ko jàpp ak nañ ko jàppee, nga xam ne ordre manifestement illégal la. Maanaam Cheikh Bara keroog bi ñu koy jàpp si, c'est manifestement illégal, nul n'est tenu de le respecter nag. Ñun ña nekkoon di jàppale Cheikh Bara, est-ce que Cheikh Bara damaa wax ne ma Saa Wolof bu ma indil problème bàyyi ma ma dem? Est-ce que da ko wax Daouda? Est-ce que da ko wax Bambey Baye Mbaye? Déedéet.
Dafa ànd ak ñun ci liñ ko wax ne dew ma fenn. Waaye am na koo xam ne bañ koy jël si, Abbas Fall la ne ko bul ma indil problème, bu leen ma indil problème. Mettal la ne ko bu leen ma indil problème, ndax dañ koo jël si woon wala du doon wuy ji. En tout cas na mu ca yebu ca la daa mel ni.
Ku la ca ba max nga jël.
Ah, loolu la may niru. Mayit day am na koo xam ne bi ma ko fekkee ci kaso bi di ko seeti. Yàlla dafa dogal permis laa am ak sama beneen xarit bu ñuy wax Babacar. Permis Cheikh Omar Diagne muy ñett ñoom laa doon kii. Malheureusement mala bon heureusement. Sax awma ko, mais ñoom ñaar la am seen permis. Ma leen seeti, maa ngi leen fàggul lu ñuy wax xisnul abraar, bàyyi ko ci buntu ba. Xasit ak Sëñ Tuubaa gu efficace la. Bi ma ñëwee, Yàlla dogal na moom lañ ma njëkk a indil, ñu jàkkaarloo nii ma jàkkaarloo ak Ahmed Ba. Gën nañoo jegente lii. Ñu koy masawu nan ko sëñ Bas nangam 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 nangam. Mu ne ma Cissé, ne ko mu ne ma man ñun bu ñu naqarloo suñu kaso sax day mel ni ñun gëmuñu Yàlla, ndax bokk nañ ci ñi gën a woyofle kaso gi ñu andi. Xam nga moom lépp gi la koy santle, jàpp wolof di ko massacrer. Maam Kocc maa ngi lay jéggalu seen télé googoo kaso géeg xeet yoo xam ne daal ay terme wolofam mi ngi ñuy tooñ daal. Bi ma waxee loolu mu ne am na ñoo xam ne faatu nañ te muy dëgg, am na ñoo xam ne def nañ léeg laa, waaye sax nun ñoo gën a woyofle te muy dëgg, parce que Rëbës gee boo fa demee ci cabine yi gars yi da ngay gis nañ leen di indile. Moom bi ma jàkkaarloo moom nee naa la moom laa gën a jege ci Ahmed mii ma jàkkaarloo.
D'accord.
Ñu waxtaan lu ëppal nañ sax 10 minute parce que waxtaan bi ñoroon na ko. Waaye biñ noppee indi Babacar ma waroon a gis moom it dañ koo indil keneen ku ko doon seet. 10 minutes yi kooku am mën naa ne kooku 5 5 6 minutes yi ci man la ko waxalaat. Kon xam naa lu mu wax ak lim ma wanoon, mais je suis désolé, mais am naa mbetteel lool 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 lool. Boo xoolee ni ma mel, am na koo xam ne da koy jaaxal sax. Xarit boobu ñu bokk nga xam ne mooy ki ma ko seetee ndooloon, daf naan ma moo ne kii de sa waay la woon. Effectivement man kookoo tax ma dugg Pastef, mais moom moo doon sama buntu, moom président moo doon sama buntu ci Pastef.
Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Maa la wax lii, man moo doon sama buntu ci Pastef. Te coalition bi bi muy tëggu teel nañ ma cee dugal wala lu ko niru. Tabaski gi mu njëkk a am. Bi tabaski gi weesoo la nit njëkk a dajeeg man dans un restaurant de la place. Jour boobu waa ji mi ma tegal enveloppe bu kaki, ma jàppoon ne 200 000 la ca nekk, mais 190 000 la ca ne. Waa ji tàmbali naan ma sa xar maa ko waroon na kii nangam, ma ne ko nangam, mu ñëw rek daal di teg. Bon, ma teg nii déglu ko. Kooku ne ma Yàlla may nañu ñu fal njiitu réew mu teey mu def nangam nangam, mais seen waa ji. Ne ko ah, mu ne ma da koo fal ba pare teg ko bët. Ne ma te moom fi ñu toll nii jubóowut ak kenn, commencé naan ma magistrat yi, armée, comme élément de langage yi ñuy joxe. Keroog ba nëgë ni damaa mere sama bopp parce que keroog awma sago. Ndax dal gu ma dal ci kaw waa ji te loolu waruma woon. Dama waroon ne tekk rek maslaa ku ma jukkoom soof ba gën a am des informations. Waa ji bëgg a jóg, bëgg a te yóbbaale, ah, ma ne ko déet, lii rek déjà waxuma la jël gi ma koy jël, waaye lii déjà rek preuve la.
D'accord.
Ci ëllëg bon ñu tàggoo. Waaye li ma gisaat martyr yi moom am na ñoo xam ne ñu leen di fàttaliku wala dox lu leen koy fàttali dana leen déranger, parce que doo lal lii nga lal ak li fi xew yépp di gis lu lay fàttali martyr yi wala blessé yi. Donte nag dem naa ba mujj gis ñu ciy dem benn benn ñuy làqatu di leen kii pour monter leen contre Ousmane Sonko. Am naa sama jigéen boo xam ne benn rakkam affaire bi da ko jàpp sax ba mu xaw a mel ni loo pop bi wëlbatiku faan fii dafa jékki-jékki rek frère benn nand nga voilà ñëw ne ko Nangam ak nangam dañ ko re nee na keroog daa tiit. Lañ fa indi keroog ci xaalis wala nangam, jël lépp en charge, nangam ak nangam ak pare nag woo ko ci mbir yi mu lànk. Kon li Amy Dia wax dafa rek dut yi nit ñi amoon daf ko firndeel, te loolu nag nit ñi dañ ko soxla. Xam nga lu tax nit ñi dañ ko soxla?
Lu tax?
Parce que jàppoon nañ ne ngor jeex na, El Malick ñëw dekkal ngor. Xam nga liy xew ci réew mi nii tey, ku ko encouragé wut di nitu diine wala ngay nit ku baax wala ngay as gor rek, man damaa yaakaar ne boo jekk woon sa morom mu wor ko. Man ku ma dégg muy encouragé lii, su ma seqoon ak yow dara dagg naa ko fa. Bi liy amee ba noppi, kon dafa war ñu gën a xamal nit ñi fi ñuy taxaw, gën a inculquer nit ñi ay valeur. Te loolu Pastef nag joxe na ci leçon. Waxuma sax El Malick Ndiaye fi mu toll nii, waxatuma Cheikh Thioro wala Ismaïla Diallo wala nangam, mais man kaawu Abdoulaye Thomas, xaritu sama waa ji, man loolu kaa boobu laay indi. Xanaa moo réeg réew mi, xam nga lu ñuy jaayante. Wolof danaan wax naan tey nga xam ne maa la gën di mbaam, ñaari mbaam. Tey nga xam ne maa la gën di xaj, ñaari xaj. Tey nga xam ne maa la gën di workat nag, ñaari workat. Waaye tey nga xam ne doo ma gën a jub. Tey nga xam ne doo ma gën a gore. Waaw, mais réew mi ay gor rek lay am. Man dama dul attardé wool ci noonu. Su ma naree xool yenn workat yi, xool Ousmane Sonko mii as gor. Su ma naree tey xool yenn workat yi, xool El Malick Ndiaye. Su ma naree xoolati yenn workat yi, ah, xool Abdoulaye Thomas wala Cheikh Thioro wala Ismaïla Diallo. Fi ne nii dara bettuma ci, xanaa lu mu defagut.
D'accord.
Waaw, dara dara.
Dara bettu la ci, xanaa lu mu defagul. Très bien, Sa Wolof Mohamed, ñu gis kàddu yi nga xamante ni honorable député Amy Dia yëkkati na ko di àddu ci tontu gi nga xamante ni moom la am mu tukkee ci kàddu yi ki nga xamante ni moom moo di njiital réew, waaye mu ñeel la nga xamante ni moom moo nekkoon ex détenu yi, ndax loolu waroon nañ ko mën a xaarandi ci moom vu que jaar.